Mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk rek nii lay demee, ñuy ànd ak yéen ci émission bu mag bile di émission Jaljali. Ñuy am contentement nag ak mbégte bu baax a baax di jàkkaarloog mbokki internet yëpp, rawatina nag ñi nga xamante ni ñi ñooy bàyyi xel Sénégal 7 saa su nekk rek ñu ñuy suivre. Di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni ñi nee naa la dañuy bëggee li nga xamante ni moom mooy émission Jaljali, di nuyu ñëpp nag. Waaye nag nee naa la dañoo nekk ci safar jamono ji, nee naa la damay daw ba Touba daal di nuyu nag Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, daal di koy ziar rek nag, di ko wax Mbacké Balla nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér, borom mbég meeg taar ji, borom ree ji. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar nag kilifa diine yëpp, di leen nuyu ak kilifa aada yi. Waaye nag nee naa la émission Jaljali saa su nekk rek nee naa la duñ ci wéet. Tey nag damaa invité ki nga xamante ni taalibe Serigne Touba bi, nga xam ne kenn dootu ko présenté, réew mi ko bëgg, waaye nag àdduna lay bégal, te bu waxee rek nit ñi déglu ko. Nee naa ko yow émission Jaljali doo fi gan, danga fee bokk, tubarkalla. Muy ki nga xamante ni mooy Ajaratu Mbooja Mbaay mu baax mi, sama mag, sama xarit, sama lépp, nga xamante ni tubarkalla moom borom xolu jamaa bi laa ko tuddee, nit ku baax ki, nit ki nga xamante ni tubarkalla lu mu la wax rek looloo nekk ci moom, waaye xale bu ndaw mën na koo yendal fii. Ajaratu Mbooja Mbaay, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la sama rakk ji, maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax. Bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur. Di wax jërëjëf, jërëjëf di Serigne Touba, waaye di waajal màggal gi nag wuti Touba.
Waaw.
Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam. Gaa yaa ngi safar.
Ñu ngi safar.
Gaa safar gaa ngi saf sàpp ci digg dëkk bi.
Safar bi moom kenn waxatu ko.
Bu ñu tëjee rek daal di wuti Touba.
Maa la wax loolu.
Dem ak jëm ci jàmm, ñëw ak ci jàmm, te lu fa waay ñaan mu nangu. Ñu nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Mbacké bala mu yàgg fi lool te wér. Mboolem kilifa diine, mboolem kilifa aada. Kontaan na jàkkaarloog sama rakk ji fii ci Sénégal 7.
Loolu Day neex lool Mbooja, ndax nee naa la jàkkaarloo balaa neex ñi jàkkaarloo bañ a bañ a ñi jàkkaarloo bañ a wuñu.
bu ñuy pelloo day neex.
Tubarkàlla, loolu damaa dal man ak yow. Beneen bi ci toppit mooy li nu wax murid, dégg nga ko, nee nañ ku murid yoreel bor bàyyi ko ba màggali ba ñëw, waaye ku yoreel murid bor fay ko.
Waaw.
Waaw, loolu lañ wax.
War a fay. Man de fi mu toll maa fayoo ko ba sonn, waaye man fayu ma kenn de.
Waaye yow?
Man fayu ma kenn.
Waa léegi loolu Mbooja fan nga ko teg?
A def lu ñu neex, xam ñu doon neex. Tara yëpp xam nga murid moom dafa neex.
Ba pare nag murid boo ni rek ndax naa ngi waajal màggal gi, mu ne la jekk naa man loolu.
Pare ay maa ngi waajal moom sequma ko kenn moom.
Mbooja, man maa man takk naa sama saag ba
Man maa ngi ci yoonu fi doon dama yeggagul nii rek de.
Te xam naa ni it biisu moom it takk na saagam.
Ñëpp a waaj.
Pare na bu yàgg.
Sëñ bi nee na.
Wallaay.
Nee na waxul murid, waxul tiijaan, waxul xaadir, waxul laayeen, nee na ñëw leen santale si ma Yàlla.
Wallaay li Ba pare danañ ngeen ñëw ñu bernde.
catholique yi sax ci lañ bokk. Ñu berndeel leen.
Noos noos.
Maa xam ne dabalaa man yéen ni gars yi def yi man bokkuma ci. Man takk sama digg rek boo ma fekkee màggal nii.
Waaw.
Yóbbu ma lu leen lu may sañsee.
Wallaay.
Toggu yàq.
Wallaay.
Toggu yàq rek la sëñ ba wax.
Ba tax na loolu sax nag ci la ñuy waxtaan tey. Togg yàq googu muy wax ci la ñuy waxtaan tey. Di nuyu nag Sëriñ Ibrahima Diouf, kennal Sëriñ Touba. Maa ngi koy nuyu, sama baay, sama mag, sama xarit. Yoonu Sëriñ Touba bi rek la ñor. Italie boo fa nekkee, buñ nee màggal sifle nañ ko ba loo doon def bàyyi nga ko, daal di dëkkmal si nag Italie, jóge Italie ñëw Touba. Sëriñ Mountakha rek moo la ñor ak waa kër Sëriñ Touba yi ñu lay wooyee Ibrahima Diouf, kennal Sëriñ Touba. Maa ngi lay ñaanal wér ak gudd fan. Ñeenaa la yow li nga bëgg ci sa xol ca Touba, àdduna sépp xam nañ ko. Am nga yéene ju rëy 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 ci Xaadimal Moustapha, moo tax nga koy kennal saa su nekk. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaar. Mbooja Mbaay, ñu ñëw nag ci waxtaan wi. Dangaa laal fu point boo xam ne fa la ñuy commencé suñu waxtaan, ndax danga ni Touba su ma fa demee damay laxasaayu, soluwuma, sumeekuwuma. Mbooja Mbaay, ñu am yuñ fa seetlu, ñi nga xamante ni tey jii dañuy wujje bu màggal jotee, ñu war a ànd ak seen borom kër. Par exemple seen borom kër jógee Italie wala États-Unis, fu mu mënti doon, ne dañuy màggal si, bu ñu ñëwee aawook ñaareel wala préparé wala ànd ak seen borom kër dem màggali. Am na ñoo xamante ne sax da nga koy ay loo muy indi ay coow wax wax, bu ñu demee Touba ña ngay defante, ña ngay solo, ña ngay xeex. Defe nañ ni Touba daal mooy seen néeg ba ñu war a tëdd. Bu guddi jotee ku nekk ngay jël sak ay doo ko bàyyi, doo ni màggale ma fi indi sama jëkkër kat daa ñëw màggal si naa toog màggal. Déedéet, da nga yóbbu say sër yu weex, yóbbu say darab yu weex, yóbbu say fer, dafa ni sëy ba Touba la. Mbooja Mbaay, ñooñu nag duñ ci wax.
Am na yoo xamante ni da nga koy def day leen sëñ bu kontaan ci yow.
Dëgg la.
Tey sëñ Mountakha dafa teel a def déclaration ngir Yàlla ak Yonent bi, dem leen màggal na ngeen ko war a màggal. Xam nga màggal lu sëñ bi santaane? Jàng Alxuraan, bernde.
Kese.
Kese la ci wax. Daba ku ne am nga loo sol.
Dëgg la.
Ku mu neex nu la neex mel, mais damaa gis man xeesalkat yi màggal la ñu gën a weex.
Maa la wax loolu.
Ñi ñuul nag moom dinañ fexe moom ba di ko faxas muy leer.
Ni ko leeral.
Waaw, di ko leeral wala ñu gën a ñuul xanaa, comme ñu doon defante. Ñun suñu problème mooy defante.
Dëgg la.
Waaye yaakaar naa nag ka ne Touba Mbàkke di sëy ca kër gu mag ga, daba yow mi ne fii war a ànd ak sa borom kër, yaa xam moodu moodu la, yaa xam fii la nekk ak yow, ba nga war a dem foofu, ah daba war ngaa mën a tranquille nag. Touba amul ay ay loo.
Déedéet.
Amul ay ay loo.
Déedéet.
Touba Boo yeggee, yow mi àndaat ak sa borom kër ñëw, mais bàyyi ko mbooja, toppatool gan ya, joxal nit ñu lekk ñu naan. Gis nga defante bi foofu la ëppee solo nag. Man ki may defanteel mooy ki ne ci waañ takk ndiggam lii di togg di yàq di jox gan ñuy lekk di naan di ree. Daba xiif nga, daba lekk nga léegi ma dolliwaat. Man yooyu laa lay faawe, waaye di solo di summeeku. Am na ñoo xam ne ñetti valise lañ ñaw.
Maa la wax loolu.
Yóbbu ko pour lan? Defante ji. Waaw, kuy defante Tuubaa ngay defantee ji. Ñoo ma gën a ñeme te am fit.
Wallaay.
Moo tax gis nga daba murid gi ku nekk da nga koy dundee.
Wallaay, ku nekk ak na nga koy Maa la wax loolu.
Ku nekk ak yëg-yëg bi ne ci yow. Man de sama star mu duggee biir Tuubaa mu réer ma mër. Boo fekkee ci waañ bi damay takk sama ndigg lii di togg di yàq di togg di yàq. Tuubaa mu fa mbub mu fa yóbbu du ma ko sol.
Wallaay.
Su ma paree ja lëngoo naa sama mël fa sangu ba set jàpp jul tëdd nelaw.
Wallaay.
Lii lay def.
Wax nga lu am solo.
Waaye ne fa nag tarkal la. Yow pose nga say we, pose say xeef, def sa greffage, sa fa buur la gën a gudd mi ngi nii. Waaw, nan ngay mën a posé dem Tuubaa di jàpp di julli?
Moo ma jaaxal.
Nan ngay mën a jaamoo Yàlla foofu?
Moo ma yéem.
Jaamoo ca Yàlla intéressé wu la.
Déedéet.
Yow defante moo la yóbbu. Moo tax nit màggali na, yow mi toog fi yaa ko ëpp màggal.
Wallaay dëgg la.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ak a leer.
Wallaay azim, ndax munoo pose say we te fi xeef yoo xamante mi ngi laal say yéen weex tàll. Soo demee solu summeeku, solu summeeku, ñàkk njariñ, soble sax doo ko dagg, doo xooli laaj, doo dëbb poobar, sa yoon ci lenn, toog ñu lay jox ngay lekk di naan. Am na ñu ko mérito nag.
Dëgg la.
Am na ñoo xam uniquement pour ñoom loolu la. Waaye am na ñoo xam sama classe gii nañ futteeku te liggéey yi.
Maa la wax loolu.
Te dem ci mbanee ca togg te yàq.
Yàlla boo ànd ak sa borom kër Waaw, yàlla boo ànd ak sa borom kër mu daal kër sëriñam.
boo bëggee am yoolu màggal gi. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Nga wayadil ko fa, manquel ko fa.
Dem nag di defaroo ko, summeekoo ko. Am na ñoo xam moom màggalu dañuy jaayu ji.
Dëgg la.
Dañuy waxante dëgg.
Dëgg la.
Dañuy jaayu ji, dañuy wane ci seen bopp. Amul sens. Ay daba Sénégal gi àdduna du dara. Ay daba àdduna gi ku ko ni nikk nii xool.
Wallaay du dara. Wallaay.
Ay daba boo xamoon ni nga xamoon démb.
Ku ko jàpp jàpp la.
Xam leen Barki démb.
Wallaay dëgg la.
Te geesu tey gisatoo leen.
Wallaay.
Mu leen la leen yóbbu du la fi baax.
Wallaay ak a leer.
Des fois benn yoonu àdduna bi day toll distance boo xam da nga koy wàcc ndànk nag.
Lu mat a bàyyi xel.
Te bàyyi xel Yàlla. Yàlla ngi ñëw de.
Wallaay Yàllaa ngi ñëw.
Xam fi toll nii boo dee dégg dee di dégg dee ndeysaan te tànk néew la kirtim wala mu laal ko sës ci yow, métit bi du tar.
Wallaay dëgg la.
Waaye des fois mu ne kirtim ko sës ci yow. Nga xam ne Yàllaa ngi jël ndànk.
Wallaay dëgg la.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Te nee naa la looy gën a yeewu di ko gën a jege.
Wallaay azim.
Looy gën a dund mu lay gën a jege.
Wallaay.
Dee moo lay dàq, lu mu yàgg-yàgg da lay jàpp.
Mi ngoog, te yaakaar naa nag ñun am ñun murit ndigal lañ ñu wax.
Mu nekk Man nee naa ku war a màggal sax da ngaa war a tiit.
Ah.
Waa man ndax dinaa yeggam Waa man màggal gi ndax bu ma demee dinaa ñëwaat, waaye di màggali mbooja.
Ah, dinaa yeggam, dinaa ñëwaat.
Téléphone iPhone damay changé balaa màggal gi, ndax su ma demee sinap yi leer. Dàll fu mu baax ngeen damay jënd sama ñeenti paire yére bu ma sol ak dàllam. Damay defante ji. Soo demee yaa ngay defante ci lépp lu mënti doon, wala ngay màggal dem war faa fekk sa wujju yóbbaale sa gang mbooja.
Waaw.
Boo demee ña ngay tooñ.
Gaa yaa ngi toj dëkk bi.
Mbooja man gis naa ñoo xamante ni dañ doon màggali aawook ñaari di xëccoo kanamu oto di xeex.
Yàlla tere, Yàlla tere.
Di xeex, billaahi li may wax ni du ay caaxaan.
Nga gang bi ne ku ko ci moytuwul.
Waaw.
Sab sëy dina tas, nga ànd ak ñoom di gàngi gàngi di wéy.
Maa la ko wax.
Def naa ci vidéo.
Waaw.
Daba jéggi na ni yeewu, jéggi nañ moytu seen gang yi ñu àndal, nga naan ko yéy sa verte baa ko daaneel, sa bulo bee ko daaneel.
Dëgg la.
Daba démb barki démb yóbbu naa ñaareel boo xam ne aawa moo doon tudd, mu yóbbu ma man pour ma joxe ko ndaw talam. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, bi ma yeggee man aawa bi ñaareel bi damaa mujj man message ma ñibbisee ni ma man gis naa ne sama aawa nga faral. Man dama kenn du ma xeexe jee.
Déedéet. Damay xeex dama lay am.
Seexul Xaddim kenn du ma yóbbu ci gang man ma lay defanteel. Xeexul lu ma kenn man Mbodia Mbaye. Bu dee xeex moo tax nga jàpp ma danga may baax. Eh jonga ma rafet taxul nga mën sa jëkkër.
Déedéet.
Mën ngaa dàq Mbodia Mbaye fuuf dem ànd ak sa gang di defante mel ni per bu Yàlla ne ëf.
Te tekki
Mais Mbodia Mbaye nga ca suuf mel ni dangin te mooy yóbbu borom këram yow xiyaam di ko andiwaat. Góor ñee xam fi neex, xamuñu fi rafet de, fi neex la ñu xam. Fay neex ñoo ko mën a siisa nag, ñooy dem fi ñooy dem fee, ñoo xam fi neex.
Mbooja dellul ci loolu nga ne góor.
Ma ni góor ñi yor ñaari jabar ñoo xam fi neex. Bul yaakaar ne daba nag maa dàq gën maa xees sa safa gudd, yow li gën a nopp loolu nga yaakaar, wala nga yaakaar ne tarkaala ni nga jonga maa tarkaala yow fi doon Mbodia Mbaye teguñu ko fenn te ñor la ñun ñaar bàcc ñëw fii di ñëw fee, nga yaakaar ne fi doon man maa tee sëy bi sama loxo ndax nga sa bopp. Góor ñi xam fi neex.
Maa la wax loolu.
Ñaaw taxu te sëy tee sëy.
Déedéet.
Ñaaw taxu sa jëkkër nobbu la, tuutiw taat du tee aye.
Maa la wax loolu de, tuutiw taat du tee aye.
Man ngaa doon ruuxu jógal di jommal sa borom kër ka fa nekk mel di bil di mënut a régler dara. Mbir ma ca néeg ba la ak ca mbokk ya ak ci fonk sa jëkkër ak ci xam ni nga koy toppatoo.
Kese.
Kese.
Moom la nit ñi di
Kujje yeewu la.
Sama classe gi mënuñoo wujjee seen wula ma rëy. Tell tell rat rat ku jëkk la gën ni tekk moo la gën a yawu. Xel mooy wujje. Dafa da nga yow des fois nga gis ko defante ba far daanu normal këpp lay def. Waaye di.
Wallaay.
Te pourtant barki de man ba kooku wooyee ne man léegi yow damaa war a ànd ak bongo maan wala man ko boo yóbboo bongo maan du ma ànd ak yow.
Waaw.
Da ngaa war a dem pour joxe sa nopp. Sañseel ba njëkk na ànd ak man ma taxaw. Wax lu baax ñibbisi.
Maa la ko wax.
Mais ànd ak boobu bañ ne cëpp ci xeer dafa geesu daal di ree, man ko boo yóbboon bongo maan ak daanu.
Ak a leer.
Boo ko yóbboon da ngay defante ji rek daanu.
Bongo maan yi ngay ñëw indi leen.
Maa la ko wax, kay defanteel mu ñu tiim la naan la yaay si yaa jonga ma, yow la diw bëgg, yow la Samba bëgg. Samba ñëpp la bëgg.
Samba nee na kuñ ko Samba nee na kuñ ko takkal nobu ko yow mii laay ne yooyu la ñuy wax.
takal fasewul kenn rek ñëpp la bëgg.
Yooyu la bongo maan.
Sa lewal dafa foor sa ginaar saf.
Waaw.
Ah kan? Waaye tant que mboojaa mi mboojaa ci kër gi te li ma gën a jaaxal ci góor ñi la naan la. Nopp moom mbooja sama yaay ma ko takkal.
Waaw.
Ko lëree ma ci bàyyi.
Dëgg la.
Dabu mii laa nopp. Ne xam nga ne yàgg moom du ngeen benn. Te mbooja at bu jot nga ngénte ko.
Waaw, loolu tamit jaaxalu la.
Xanaa ñoo gàtt xel ñun.
Mbooja insistil foofu.
Barke Seexul Xadiim.
Insistel foofu.
Man maa ngi ci kër gi di wujjee ak yow.
Waaw.
Yow fi doon sa jëkkër moom carrément nee na la man nobbu ma mbooja. Gisoo ko ni mu ñuulee. Te ñaaw ba tamit saw mbooja mi xam nga ne sama yaay ma ko takkal. Daf ma koo forcé. Nobbu ma ko. Te at bu jot nga ngénte mbooja.
Loolu tam duñ ci wax.
Ah, loolu jara débat. Xanaa góor jigéen ñee yeewul rek.
Waa koo nobul at mu jot di
Jigéen ñee gàtt xel rek. Waaye nopp ma mbooja mi ci kër gii. Te doom mi ci kër gi yëpp mbooja jur leen.
Te du tax ñu bàyyi Bu mbooja amee doom ca at mu jot, xam nga lu ñuy wax, buy sëy ak moom day jël ñegenaay bi di ko dëpp ci kanam gi, loolu la ma wax.
nga di ko gëm. Wallaay azim.
Kañ la jigéen ñi di yeewu?
Wala duñu mës a yeewu. Duñu mës a yeewu.
Dëgg la.
Te nag ma wax tamit ci jigéen leen, nañ bàyyi fu ñu toog nekk fa seen dëri wujj yi. Nañ bàyyi seen dëri wujj yi ñuy yàq daba.
Bari na ci dëkk bi.
Ku ja jarul ñaaw bokk wërsëg la.
Kese.
Kese.
Wala di wax loo xamante ni gëmoo ko ci sa wujj. Dëgg la.
Nañ bàyyi defante bu metti bi reyante bu metti bi. Ku ci xas sa wujj ngay tëgalu.
Fi jaar.
Dafa ne yaa gaje.
Wallaay.
Ay waay. Ah waa daba. Mbaa xam nga ni góor mënul ci ku mu nëbbul dara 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 dara.
Bay am ak moom ay doom bay
Li nga mën a naxtaan jigéen sax ba dégg ko ci sëy te nëbbul jëkkëram fekk ci góor.
Maa la wax loolu.
Góor ko bëggut du ca jéem lenn. Kon nag bu la nee nëbbu ma mbooja te at bu jot mu ngénte mbooja doo dugg ci néeg wéet.
Dëgg dëgg.
Loolu naan moo mu bi la moo koy wut de, moo koy forcé di buñ koy wutaay mi ngi koy am.
Maa la wax loolu.
Mu ne yow gàtt xel da ngay dégg jigéen ñu naan la moo da koo nopp xool nëbbu ko fi mu doon da ko ciy forcé noonu muy profité di jéem a jur. Kon am na classe di mi ngi jur di.
Waaw.
Kan moo koy ëmbal kenn ki? Ka koy ëmbal mooy fanaan ci yow te ba mooy xas.
Cim.
Te at mu jot mu ngénte.
Maa la wax loolu. Non, Mbodja Mbaye laa bëgg. Tubaarkalla nee naa la loo wax rek day neex te Mbodja bu tàngee du ma bëgg mu sedd. Mbodja Mbaye dangaa wax lu rëy fan yi. Mbodja Mbaye, hygiène ngay woote.
Waaw.
Lan moo tax ma gis sa benn vidéo fan yi ci internet bi nga ni damaa bëgg xale jigéen yi buñ sëyee, Mbodja sëy ak ni mu tàngee. Sëy ak boo am na ñoo xam ne dañoo am ndoxu siti. Seen jëkkër bu yegg ci ñoom seen kanam day xasan, ñu war a jug rek daw raxasi ji seen kanam, nga ne képp ko fa bul jóg. Mbodja, pour lan loolu?
Fattal ma foofu.
Fattal ma foofu da nga wax.
Waaw.
Nga ne bu sa jëkkër yeggee ci sa kaw ba daanu ci sa kaw bu ko jóg di raxasi fatt ko fa. Am na ñoo xamante ni Mbodja seen kanam day xasan, mënuñu koo dégg ko. Am na ñoo xamante ni tamit tant que jóguñu raxasi ji duñ nekk à l'aise. Mbodja nga ne nañ la ko fattal foofu, fattal ma foofu boobu noonu laa bëgg Mbodja mu leer.
Fattal ma foofu.
Waaw.
Xamul war a loolu.
Yëngal na dëkk bi de.
Daba dina yëngal dëkk bi te leneen li ngi ñëwaat di gën a yëngal dëkk bi.
Waaw.
Daba ku ñime dañ laa dee.
Dëgg la.
Kuy wax te gisoo ca njariñ bu yàggee nga nuppi. Ñaata at maa ngi wax. Li may wax ba intéressé woon nit ñi kenn du ma dégg.
Dëgg
te li may wax nag téere la. Daba léegi la nit di sëy di jóg di raxasu. Léegi rek la ñuy commencé di sëy di jóg di raxasu, mais dana naan wax tëddal ndax boo jugee doo mën a doo gaaw am doom ndax li sa jëkkër bàyyi ci yow day génnaat. Moo tax dana la wax tëddal. Daba léegi la lay seet yi xew. Ñun torsion lañu xamoon yu weex tàll.
Boo xëyee fóot ba mu set.
Boo xëyee fóot ba mu set door say way nag ak sa sëri naal yu weex yu gàtt yu weex ñu nocc ko nocc bu dijji ngay pellal di way rek xam ne sa guddi gi neex na. Weer say dara yu weex, weer say naal yu weex, weer say torsion rangal la ko mu weex tàll.
Say caleçon jëkkër ak
say caleçon jëkkër ñun yooyu lañ xamoon. Lay set nag léegi la xew. Mais daba torsion yooyu bu fekkantee que ne yow yaa ngi ciy tëdd, yaa ngi tëdd, tegal ma fee lay set teg ko ne jëlal torsion bu ndaw teg ci sa wet. Yaa ngi dégg boo tëddeeg sa borom kër parce que daba góor bu la nobee dëgg.
Dëgg la.
Nam la mais bu la jubee bu yëgee day daanu.
Waaw.
Dafay gaaw.
Day gaaw.
Ca neex neex bala.
Commencement bi première bi.
Première bi.
Ca neex Waaw.
foo gaaw day gaaw. Tak tak lay def.
Tak tak boobu nag day pare nag tëdd. Nga xam ni kii doyulu te yow it doyuloo, ndax fa nga commencé tàqamti ko fa la ni bip. Beneen bii ñëw day yàgg.
Amu fit dëgg.
Day diire. Ndax góor ñi, ndax jigéen ñi nee nañ ma: "Tata, man sama borom kër première am day gaaw, mais deuxième bi day yàgg ba pare day metti." Lii ma la wax nii, nañ ko essayé, dootul métti. Bu jëlu fi tàngoor seral na ko.
Dootul.
Dootul métti. Parce que Sëñ Bamba.
Dama koo bëgg.
Dama da nga koy jël bu sëyee ba pare. Bu raxasu, da ngay jël sa morceau bu ndaw boobu ni ko ca napp tëj.
Jël torsion bi teg ci tëj.
Dëpp.
Li ci biir bañ a tuuru.
Waaw, dëpp 5 minutes.
Waaw Mbodja, li ci biir bu tuuroo nag ci biti wala muy xasan ci say kanam?
Déedéet, du fa xasan. Dama xanaa xamoo ni loolu noonu li ñuy aar ñun te bokk ci ñun tey defar suñu yaram da cee bokk. Lan moo tax boo mësee sëy ba génn ci sëy, toogaat benn diir bi sa yow ngay ñiis di ñiis di ñiis di wow? Médecin bu la yóbbu ne la góor a lay faj.
Jërëjëf.
Xanaa kooku boo ci gaañoo, boo demee Yàllaa la njëkk a mere.
Jërëjëf.
Daba, góor moo baax ci jigéen.
Man ngay xas.
Dañ waxante dëgg nag.
Am problème waa.
Jëlal temps bi fi tolloon na temps bi.
Waaw.
Léegi temps fii nga ëppoon nga temps yee, yaa ngi wàcc ndànk. Boo sëyul xam nga gën a wàcc.
Waaw, Mbodja Mbaye dina ma rey ay ca.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moo tax loolu noonu bu mu génn, jëlal sa moo sa teg ci, parce que yaa ngi séentu deuxième. Deuxième boobu, pour mu bañ a metti, pour mu bañ a yàgg, parce que boo jugee raxasu rek sa kanam day dellu. Yaa del xool, boo sëyee léegi ba wàcc, boo raxasoo dootoo mën a droite sa bopp benn bara.
Dëgg la, lu waral lool?
Wax jigéen normal laa wax dëgg de.
Lu waral lool?
Waxuma ko yaatu de, ku normal. Soo raxasoo léegi, boo ñëwaatee pour bëgg a droite sa bopp day metti, parce que ndox mee ko tëj. Waaye dama Mbodja maa xam li muy wax waaye.
Waaw.
Barke Serigne Touba, maa xam li may wax. E sama ndambax na mbax ji ay caaxaan. Lu leer laa lay tegal, lu dara dul dindi. Boo ko dëppee nag tëdd dëpp 5 minutes, boo paree ni wëlbit jaaxaan tuuti, dafa sa loxo nag di waa ji tokkaas ko, fekk boobu waa ji reposé wu na, mi ngi réagir. Nga commencé nag di dawal say loxo di wutaat. Su yéegaatee, wallaahi azim, bu defee defaat defaat, deuxième bay dàq premier bi te muy gën a neex.
Deuxième bi.
Waaw.
Ndax lam fay fekk
day tombeeg mu ndugg nag tarkal la mel na nga ko bëggee.
La nga fa bàyyee da nga koy fekk.
La nga fa bàyyi nga fay fekk muy réagir. Kanamu jigéen ndox moo koy tooyal.
Mbodja, yaa indi bii sëy bu bees bii
Moo tax médecin yi naan la carrément boo sëy bu raxas sa kanam du ko droité. Chaque jour ñu wax ñu ko.
Ndax liquide ba fa
Boo dee raxasu, yamal ci kaw, raxas ko ba mu set.
Te bàyyi ci biir.
Bàyyi ci biir, bul ko droité di raxas sa bopp, parce que la fa góor ña di bàyyi ay ferñeent yoo xam moo ñuy aar. Bul ko dindi, doo ko jaba. Ah, buñ xulee bañ sot ñu ko kay, nañ ko fa ba rek.
Man nag Mbodja, am na ku ma wax jàngoroom.
Waaw.
Nee na bu sëy ak borom këram, bu borom këram daanoo, nee na borom këram bu daanoo du wàcc, tey lay gën a taxaw.
Waaw, daa toll ci diggu dooleem.
Loolu nee na looloo ko jaaxal lool.
Daa toll nag ci diggu dooleem fawut.
Ma ne ko dinaa la ko laajal, Mbodja.
Ay, boo ko laajee, laaj ko ko mën a tontoo.
Waaw.
Daba, moo tax mu leen góor ay qualité la, ni jigéen nekk ay qualité, ni ko Yàlla bindee nag benn la, waaye ay qualité la. Daanu léegi jóg léegi mi ngi fi, waaye ca kattan nga la, digg doole ngay toll, fooye woo sa bopp noo bëgg a mel mel ko. Xam nga benn waaye nee na ma: "Soxna Mbodja." Man ko waaw. Mu ne ma ñu sunuy jamono yi nga xam ne kuur gën a xaw ma kuur la ñu xarafale. Da ngay teg dóor mu fi tax. Ngóor a googu ngóor yi tey si yi du benn de.
Kooko la lool.
Waaw, mu ne bu naan tuur ndox day gasu, ndax suñu doole juñu sant ñu ngi suñu kàttan.
Waaw.
Ndax boobu ci cere ji la ñuy dóor ba ni fàcc, ñu lekkatuñu cere ji.
Déedéet.
Te hamburger la ñuy lekk ak sawarma di.
Moo ma jaaxal.
Ak yi nga xamante tarkal la wér di dong li ñu gën a jural di. Ñi ci cere ji lañ daan dóor. Nee ma suñ mosaan taxaw di saw, da ngay gis ni muy gasoo. Tarkal la bu sa awra jógee dëggantaan, boo ci longa sa tala ndox du daan.
Boo ci lonkee.
Sa tala ndox ñooñu lañ xarafale gën ga kuur ga, te kuur ga la tëb. Astafurlah, ay li ma xam ma du ma ko wax.
Mbodja maa ngi wàcc plateau bi, waaw.
Léegi nag loolu noonu su amee tarkal la. Góor googu mën naa jóg ci yow léegi léegi, pare léegi léegi, jugaat léegi léegi, mën na nekk.
Dara du ko téye, dara du ko baare.
Dara du ko baare. Waaye am na góor ñoo xam buñ paree fi ndox mu la jëntee benn ba tëdd fii.
Ba tëdd, duñ
mën nañ fee tëdd lu mat une heure de temps yoo xam mënuñoo yëkkati lenn. Kattan yamul de.
Seen yaram day daanu seen kaw.
Yàlla dafa bind te yemalewul.
Maa la wax loolu.
Te góor ak ngóore du benn.
Góor ak Góor ak góore du benn.
Ak góore du benn. Mën ngaa nekk góor te doo góore.
Wallaay dëgg la.
Mën ngaa nekk góor dëgër këj, wóolu sa bopp. Góor goo gis tëj ko ci néeg rek mu dugg rek futtee ko xattar bi ko, kooku wóolu na boppam. Boo ko nekk naa la fayal lamp yi ma ñëw.
Soble la ko bind ngi ci biir.
Looloo am. Waa Mbodja, ñi nga xamante ne dañoo am ndoxu siti, sëy ak seen jëkkër mu daanu ci seen kaw, ñu war a raxasu ndax day xasan, ñooñu lan nga leen di wax? Xam nga ñooñu mënuñoo def fattal ma foofu.
Waaw.
Ñooñu loo leen di wax, Mbodia Mbaye?
Waaw, ñoom bu fekkente xam nga tey jii damaa wax li nga xam ne soo bëggee deuxième rek.
Waaw.
Mais su fekkente que carrément yow leer na ne mënoo koo supporter, ne xam naa ñu ko mën a supporter bari, parce que xasan bu dugal seen bopp daw raxasu ji.
Waaw.
Mais nañ wàcc dem raxasu, mais deuxième bi ni mu waroon a neexee du ko neexee. Man neex neex rek laa leen wutal de. Ku ci nekk di nga ko centré defee ko noonu, mais boo bëggee deuxième neex.
Deuxième
bu raxasu fatt ko foofu, bu ñëwaatee day ralentir gën a neex. Ah, loolu
Yow neexaay boobu, neex neex boobu, sirru neex neex gi nga bañ mu deñ.
Daba mbaa xam ne sama wax ji day gën a xóot te day gën a vulgaire. Barke Allah ji fàllu, lii may wax dama koo gëm.
Dëgg la.
Xam nga des fois ndeysaan ñu ne ma wax ji ni nga koy waxee, bàyyil giñ sëñ Fàllu gi, Sëriñ Tuubaa gi, Sëriñ Bamba, dama koo gëm ba lu ma gëmut du ma ko wax.
Dëgg la, Mbodia Mbaye.
Comprendre nga maanaam tey jii.
Mbodia, nee nga wax ji day gën a xóot.
Waaw.
Man gëm naa loolu. Ba tax na man luñ ma laaj, laajal ma ko Mbodia la ñuy wax. Man leen loolu day mel ni ndax teen bi baag bi di ciy dugg.
Waaw.
Ndax man su ma gisee Mbodia dama koy laaj. Dafa am ñoo xamante ne nee nañ seeni borom kër dañoo bëgg def ak ñoom ay position. Am na koo xam ne nee na moom jëkkëram day bëgg saa su nekk rek mu di ko juutal, ñuy sëyee noonu.
Waaw, juutal kat ci la bokk, ci la bokk kat daba.
Nee na moom jëkkëram loolu rek la bëgg.
Daba dafa am
Te Mbodia loolu dañ naan dañ ko araamal, loolu nag laa lay laaj ba xam.
Araamul, dagan na. Man sëy bi sama sariya bopp laa ci yor ah.
Yow.
Barki Seexul Xaddim.
Sariya Mbodia Mbaye.
Man sama sariya bopp laa jël di ko ci dund.
Waaw.
Xooluma leneen nag. Fi mu toll nii araam yi bari arrangé wu ma man. Yu araam yu bari arrangé wu ma man. Yëpp laa jël daga dal ko ba mu des fi lislaam wax ba mu dugg sama nopp.
Waaw.
Muy ca ginnaaw.
Waaw.
Ma xam ne arrangé wu ma.
Waaw.
Ma ne ko fa tegg moom.
Pourtant foofu am na ñoo xam ne ña ngi ko fay def.
Waaw kay, xam am na ñoo xam da nga ko fay def.
Waaw.
Xam am foofu yëgguma fa.
Waaw.
Waaye nag lépp lu jëm ca kanam ak dënn ak gémmañ ak ki ween ak ki bët ba ci suufi tànk ak digg ginnaaw, lépp nay neex.
Bët.
Waaw. Bët sax Day sëy di nopp ci la di.
Ak nopp. Ah.
Jur góor sa jëkkër lii la bëgg nga won ko ginnaaw, jutu ko nee ko këpp, te juutu dafa bëri façon.
Wax ma ci ay façon.
Boo defee direct bi day métti.
Juutu boo defee direct bi.
Da ngay mel ni ku def kat ab ba pare xaw a mel ni ku waaf.
Ah.
Waaw.
Dangay mel ni Ko def quatre appuis nga wax.
ku waaf. Waaw, ba pare waaf. Boo defee ni kat après sëgg direct, bu la boo dajee ak waaye yàlla yoo xam bu la nee ndikk da ngay saleeru. Soo ko bëggee capturer kale ko sa naq bi ba du yegg fi mu lay gaañ, da ngay waaf.
Da ngay waaf kon ni mbëri yi
Mel ni kuy lëmbal nag. Doo dem sëgg rek ni yàcc de, da ngay lëmbal, loolay fayu gi. Mais mel ni kuy lëmbal, da nga ko di tambale ndànk ni ventilateur boobu fi xewoon.
Waaw.
Na nga koy def du ko këmax, loolu koy teel a wàcce.
Mbodia, loolu du juutu de, quatre appuis la.
Moo tax nag xam nga tey ji am na ñoo xamante ni kaa tarkal la, mën ngaa wàcc sa lal ni taxaw samp say loxo.
Waaw.
Am na noo mën a naje sa naq ba du fa yegg si.
Foofu noonu est-ce que fattal ma foofu dina fa xaj?
Déedéet, boo paree foofu.
Waaw.
Foofu kay boo fa paree aération ngay bàyyi mu génn.
Waaye doo ko fat.
Ah, ku ne xam ne boo paree la nga fay jànkonteel.
Waaye kon doo ko fat. Kon fatt daa am ñaari façon.
Parce que Foofu air la lay dugalal, su paree air bi day génn. Ay daba bàyyi ma, ay daba bàyyi ma, ay daba ay.
Mbodia.
Waaw, baax na.
Air bi nu muy génne?
Ah, air bi day génn di daba. Góor bu la sëggalee da lay pomper.
Léeg-léeg nga dégg Waaw.
Saa yu paree ba yëg boppam ba wàcc, air bi day génn, air bay génn na waxi na dégg la laaj. Képp ku ma sa sëgg bàyyi sa xel.
Képp ku ma sa sëgg rek am Ay rëm tam bi tam ak yëpp.
lay ñëw lu mu doon ak fu muy jógee. Keese rëm tam itam yaa Fatou Gueye.
Yooyu yëpp ay génn.
Yëpp ci biir.
Non, man Mbodia laa bëgg. Kon foofu fattal ma foofu amu ci.
Non.
Foofu bu génnee ay rëm tam bi tamay ñëw rek ci air.
Ah, ay rëm tam itam, rëm tam itam nga ne boo bëggee mu arrêté nga fatt foofu kamaj, waaye nga bàyyi ko mu génn gën.
Yaa waxati lii.
Bàyyi air bi génn, fatt bi mënul ñàkk ci kaw nga bëgg deuxième. Soo bëggaatee deuxième bu neex, il faut ñu dégg tam fi may waxee.
Waaw.
Bu fekkee yow supporté woo ndox mi nekk sa kanam day xasal sa kanam, jugal nga raxasu. Mais sa beneen bu ñëwaatee ni nga bëgg mu mel ko du ko mel, parce que sa kanam bu ko ndox laalee day fermé wu. Mais fekkee da nga koo bàyyi noonu bëgg deuxième bu neex, fatt ko, bu ko raxas. Bu defee sa deuxième bu baax na, boo paree nga jug raxasu, nettoyé sa kanam, tëdd na la. Bu ci yeewu waale xajar nga defaat ko rek.
Ah ah ah.
Waaw.
Yow Mbodia, foo yeewu waale jëm?
Ah daba.
Mais Mbodia, am na ñoo xamante ni léegi ñaar sax, ñaar yu dëgër mënatuñ ko assuré ba nga wax yeewu waale, xanaa da ngaa fàtte.
Xanaa déggoo taasukat bi daal, lu waaye di ñaan war na caa boole bu mu fajar.
Lu waay di ñaan
war na caa boole bu mu fajar. Bu mu fajar day tax a bànneexu de, da ngay bëggee rek di ree rek.
Bu mu fajar.
Waaw.
Bu mu fajar lan lay def ci góor?
Mooy yeewu waale.
Yeewu waale.
Waaw.
Kon dafa am solo.
Heure bu njël jote ba nodd ba nga war a jàpp julli ji.
Waaw.
Nga jël sa waa ji ni ko jugal. Mu war a fa ngeen war a jógee jàpp julli, nga lijjanti fa sa bu baax.
Waaw, bu ko heure bi rawee nag?
Yàqul dara, Daba, sëy lañu am ay bu heure bi di ko raw. Balaa nodd gu njëkk gi du jóg, mën nga faa def sa business bu dox. Daba, kaw lal la ñu am ñun.
Jigéen.
Waaw, Daba, am nga magi góor ak rakki góor de.
Dëgg la.
Da nga leen soxla?
Déedéet.
Kon bu ñëwee sa kër fekk ma say rakki góor, xaw ma say magi góor, soxla woo leen. Luñ jantal jantal intéressé wu la. Mais ma kii sama jabar rakk, xaw ma sama jabar mag. Rakki keneen la jël.
Dëgg la.
Yow rakki keneen ngay sëyali wala magi keneen, lu leen boole? Du lekk ak naan dong la fa yóbbu, ndax mën ngaa yor sa bopp. Bu ñu kenn rey. Néegi nañ koy ba ci biir sëy bi.
Dëgg la.
Ñuy sëy sëy bi di ami doom, di nga ca am Yàlla, am ca yenent bi, am ca doom ju baax, am ca neex-neex. Kat yëpp ngay boole.
Di nga ca am Yàlla.
Am ca yenent bi, am ca doom ju baax, am ci neex-neex. Du nangu lañ wax.
Nangu, waaw.
Waaw, nangu nag doom ju baax nangoo koy jur, te ndey ju nangu ci kaw lal lay doon.
Te nee nañ nangu jël na cëru.
Waaw, te nangu jël na cëru bañ, te ndey ju nangu ci kaw lal lay doon, dàkk sa digg lal bii say jëlu rëy, bu la soxlaa feneen nga fekk ko fa, lépp ci nangu la.
Dëgg la.
Te sëy du guddi dong, du bëccëg kese. Ay 3 jours ak 4 jours, vidéo boobu ma def fi doon sama TikTok, 3 jours ma, 4 jours ma, cinquième jour ma, fu ma ko centré dama koy def, maa ko moom. Yow ko góor ki li nga yor dara danga ko mën a jariñoo.
Waaw Mbodja, am na ñoo xamante ne dañuy xëy di liggéey, weekend bee leen di arrangé chaque weekend. Weekend Doxoo ci weekend?
Doxuma ci yooyu man. Déedéet, doxuma ci ay weekend.
Am na ñoo xamante ne dañuy def seen guddi àjjuma bu baax. Am na ñoo xamante ne dañ naan tey guddi àjjuma la, dañuy jàng.
Dama ni la xoolal, boo jàngee ne taw a jóg, ndax jàng moom moo ngi tëj dëkk bi.
Waaw.
Njàng moomu mu ngi tëj dëkk bi, jeeg jàng kii souffrir.
Waaw.
Allahu akbar. Ay Mbodia Mbaye li mu xam du ko wax. Ay Daba, li may dégg lépp mari day taali. Njàng moom moo ngi tëj dëkk bi. Man nag soo jàngee ren jàng déwén, man la baal njàng mi. Del tëdd si fii. Jàng dafa am heure. Daba, jaamu Yàlla dafa am heure. Dafa am loo xam tam sëy ci jaamu Yàlla bokk.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg nag.
Waa Mbodja, ñi nga xamante ne dañoo ber seeni néegu bopp nag, léeg-léeg ñu ne la bëgguma, bul ñëw, yow aaw bi bul ñëw, ñaareel bi bul ñëw, man ci sama bopp maa soxla sama bopp.
Waaw, des fois suñu zibile ñaare bi kese de.
Waaw.
Des fois ñu zibile aaw bi kese, kenn du ñëw. Mbooja dong leen soxla, Mboojaay dëkk. Wala des fois ñu soxla Daba kese, Daba doo ngay dëkk. Wala des fois Mbooja ak Daba dinañ toog weer ci kër gi, duñ dugg ci biir néeg bi.
Loolu nag moo ma naqari.
Eh, man doo ma kooku. Man sëyuma kooku man.
Sa yokk xale bu
Man su ma doon sëy ak góor ku ci beru néeg, perte nga ma de. Doo ma gis. Beru néeg dafa am ñu ko moom.
Dëgg la.
Mais xale ndaw yi nga xamante ni ku ci nekk yow sa jabar nga toll ci digg ndawam, mel ni ko neex ngay beru, yow defee loolu sutura ji. Barki Rasulullaay, fanaan noog sa soxna si chaque jour moo gën a nekk sutura beru ji. Beru ji dina ñuy bagage du koy tuxu. Man daal xam naa ne man Mbooja, man ku ma ci takk man ba beru ji moom doo ma gis.
Waa Mbodja, sangu Sangu gi ngay def ak sa borom kër ci biir salle de bain yi nag, duñ ci wax.
Ñëwuma. Moo neex.
Ah.
Dafa neex.
Waa Mbodja, yow lépp nga bëgg a neexal.
Dafa neex. Lépp lu nekk ci biir néegu say neex na.
Sangu gi ñuy sangonte ci biir salle de bain yi, bootante.
Ma ne la bootante, xëppante ndox, bombale sa ginnaaw ba mu yàgg, ma ne nikk lavabo bi.
Nga ni nikk?
Lavabo bi nii.
Lavabo bi.
Waaw, samp samay loxo jox la ko ba mu neex, ñu yeggale sangu bi. Ci sëy bi la.
Ay Mbodja, amal suñu kersa.
Loolooy sàcc.
Loolooy Sàcc.
sàcc. Waaw, sàcc boobu la góor ñi wuti ci biti. Loolooy sàcc sa jëkkër.
Loolooy sàcc sa jëkkër.
Waaw, ci sangu bi, ci balcon bi mu sëpp, nga def ko ginnaaw ndànk, digal say loxo mu tourné, nga ne ca yooyu yëpp ci sàcc bi la.
Balcon bi muy sëpp sax.
Maa la ko wax, des fois ci salle bi mi seetaan télé nga fekk ko fa.
Salle bi seetaanee télé.
Yëkkati ay tànkam uuf ba mu yàgg nga dawale sa loxo. Bu laajee delloo buntu ma fel ko ndànk, am na ma def ak yow. Lépp ci caay-caay la. Moo tax am na jeeg joo xam dañoo réew ba énervé, waaye seen jëkkër lu ñu def baax na.
Mbodja, hôpital yaa ngi toj.
Dafa xew.
Dafa am koo xamante ni nee na ma sama borom kër dafa feebar, damm ñu aj tànk bi, yàgg na ci hôpital bi, waaye nag cabine la jël. Waaye man su ma ñëwee du ci mën dara, waaye danaan ma wogasal say yére, jàkkaarloog man, may xool ndax sonn naa.
Ma ajal la ko. Ngay xool, bu laajee ma lonki tànk ba sax ni la ko ca yombal def ko ca di.
Ah.
Waaw, tànk bi.
Bu laajee
dañ ko aaj ndànk, def suñu yëf yi mag.
Te docteur bi aj ko.
Daba, am na couple boo xam ne waa ji daa feebar ba sonn. Cabine boobu mu jël ca la jabar ja nekk ak moom, bu gisoo xool sëy boobu lañ ca nekkee. Ba jabar bi mu ëmbee ñëpp bàkkaar nañ ci. Ne pourtant jëkkër ji ëmbal ko te jëkkër ji ko ëmbal, ëmb boobu la ko bàyyee ñëpp yomal xeyam.
Kay.
Te ci biir
Kon nag tey jii li ñuy wax c'est important.
Barke Seexul
Parce que nee naa la xale yu jigéen ñi ñu ngi koy jooy. Am na ñoo xam ne seen jëkkër dañuy feebar ba sonn, jël seeni cabine.
Waaw.
Léeg-léeg nga dem yóbbu añ wala nga yóbbu reer, sa jëkkër soxla la fa. Tey jii bu fa génnee àdduna dañ naan dañ doon mooy Yàlla, te fekk na jëkkër jaa ko ëmbal. Mu ñu am ñu ci bari ñu ciy bàkkaaru.
Mais ki ma ko wax du xale.
foofu dañ faa war a Dëgg la.
Magum jëmm la.
Waaw.
Xew lañ daje.
Waaw.
Doom ji doon doomu jànq. Munu ma kii ci hôpital sosoo. Lu dégg naa ko ci. Te pourtant papaam daa feebar, mënul woon dara, maay góorgóorlu di ca nekk, di ca nekk ba mu yëg ca boppam.
Kon xam nga lii lu am solo la.
Ah yow Daba, Dafa sëy dafa garaaw de.
Dëgg la.
Sëy dafa garaaw, moo tax fi doon boo toogee ne di jàng mel ni jàng mën a fas yéene jàng ba fajar dëkkee njàng mi ma dikk nag dungu jàkkaar ñu ne neen njàng bi jeex. Am na heure.
Waaye am na góor ñoo xam ne
Am na ñoo xam ne tarkalla dañuy fanaanoo seen borom kër yi ci biir hôpital yi cabine yi di fa lijjanti ko ba jekk doom ja seen jëkkër a ko jur, wa ilaa mu jaare fa jóg, wa ilaa mu jaare fa génn àdduna, doom ji wëyal di circuler ci digg dëkk bi te fekk ki gaañu mooy bàyyam. Mais boobu nee na bi ma baatalee tiituma ci parce que xam naa ne sama borom kër gii moo jur sama doom te noonu naxanteeg moom, naxanteeg moom ba am ci doom jooju.
Wallaay, te yaay yéeg, yaay def, yaay ñoom Ay malade la rek dañuy
Yaay def lépp. Man la yaay poussé, yaay def lépp, moom fi mu toog rek fa lay toog, waaye bu yëg boppam jotee mu wàcc ba ëmb toppale ci te mu ëmb na lu yàgg sax xamu ko, mu ñuy muy changé, ñu naan kii lu koy changé nekk ñu ngi defee ne kenn feneen la ko jëlee te fekk jëlewu ko foofu. Moo tax gis nga fii nii il faut ñuy bàyyi Mbodia Mbaye muy vulgaire di toj jax nit ñi di ci jàng.
Dëgg la.
Dama li may wax du pour man, man li may xam xam naa ko pare. Lu ma neex def. Lii may wax dafa am ay question yoo xam ne il faut xale yi di ci ginneeku, di xam fi ñuy taxaw. Xale yi bari dañu réer nag. Ku yaakaar ni sëy dafa yomb fi mu toll nii, Mbodia Mbaye li muy wax ngelaw la, nax nga sa bopp. Xale yi bari xamuñu tous.
Dëgg la.
Dara la ñu xamul. Te man li may jokkool ci suuf suñu xamoon dara ba tey démissionné naa. Te dafa bis ma noppee bàyyi wax ak néeg, waxul biir néeg ak góor ak jigéen, bàyyi naa, waxaatuma leneen. Mission boobu laay dox.
Mission bi ngay dox mooy góor ak jigéen.
Jigéen.
Ak sëy ak wàcc ak yéeg.
Bokkuma ci leneen, wàcc ak yéeg, sëy ak goro yeeg njëkk yeeg, defe ko nii, dugale ko nii, génne ko nii, loolu laay wax.
Waa léegi bu Buñ la indilee droit d'auteur nag ni la Mbodia léegi yow da ngay fay wala dootoo waxati, bàyyil noppil.
Bis boo ko noppee wax pare naa ci. Ma bàyyi.
Waaw Mbodia, buñ la dee wax woo di la waxtaan loo ci waxtaan beneen waxtaan ci cadre boo xam ne du cadre bii nag.
Foo ma dugal ma de.
Yaa wax.
Lépp laa maîtriser nag, macha Allah. Damay gone ak géwal du yoroo kër gu mag xam lu bari.
Dëgg la.
Foo ma ci dugal wax la ma ko ma ko, waaye boo ma gënee fort dëgg fii mooy sama fort, góor ak jigéen.
Dëgg la.
Sëy rek laa xam, moom laa jàng, sama yoon ci ay doxaana dekk ngor.
Jaljali saa su nekk bu fi Mbodia Mbaye ñëwee da koy toj tubarkalla. Nee naa la man moom laa bëgg te moom laa faral te xam naa ñu ñuy seetaan Mbodia lañ bëgg, ndax tey jii nee naa la fattal ma foofu génn na fi aération rëm tamitam génn na fi fii ci Sénégal 7 nag lay xewee ci émission Jaljali, lépp Mbodia ko fi génne ak yeneen ak yeneen. Malade yi tëdd ci lalu hôpital yi, damm wala dara bañ aj seeni tànk, mënuñu dara, seen jabar di leen fa fekk ak am ci réew mi, ñuy dem di leen fa fekk bañ jëlee fa ëmb bu malade ba bu fa jaaree mar de misi ñàkk bakkanam, ñu baatal xale bu jigéen boobu. Loolu dinañ ci gën a yaatal, dinañ ci gën a indiwaat ay yaatal parce que bari na ci société bi te ñooñu amuñu ku leen kaasal ba ñi ngi dem ak seeni naqar, ñi ngi dem ak seeni tuuma. Kon yàlla nañ ci Yàlla musal. May kontaan nag bu baax a baax di bàyyi Mbodia Mbaye mu daal di tàggatoo ak askan wi ko doon seetaan.
Waaye yow mi mu dal, yow moom sa borom kër nekk ci lalu hôpital yi, jël sàmburam moom kese nga nekk ci ak moom ba loolu dal la ca, bul tiit, bu raf, bu la dara bagaj. Yow xam nga sa borom kër xam na, Yàlla xam na, yaa xam na nga nekkee woon ak moom ca biir ba loolu dal la ci. Te jeeg jaa koy sëyee. Am na jeeg ju nangu te mën a sëy te mën a muñ te xam ni ñu doon.
Wallaay dëgg la.
Mais nag am na yoo xamante ni boo ci nekkul sama fu wax ju bon dëkkul fa mu jóg, fa mu jóge la cosaanoo. Dama chaque jour ma dégg ci internet bi kii dafa caga.
Dëgg la.
Kii waxu caga rek lay wax.
Wallaay.
Da ngaa bëgg góor, da ngaa caga, dañ maa xamul rek, waaye jeeg dëgg bala ngaa mën a sëy doon caga.
Loolu
boo cagawu dëgg doo mën a sëy, il faut nga caga vulgaire.
Dañuy
Waaye li ngay wax nay neex, ndax loo fa wax leen kenn du la fii waxu caga la lay fii, moom ngay wax ba mu neex xale yi jànge ci bu mokkal jariñu. Kenn du dem yëg neex neex naan boo war ma woon wax li la ngay yëg yaa koy yëg, sama yoon nekku ci.
Dëgg la.
Kon ku yëg neex neex yow la. Kon nag daba mbir mi jaljalee ngoog réel oto ba dagg na télé bi.
Ayca.
Mbodia Mbaye saa yi fi ñuy wax dëli. Kon maa ngi lay ziar sama rakk di kontaan ci yow.
Wallaay, wallaay.
Di la nuyu, di bëgge waa Kër Massar yëpp.
Dëgg la.
Di la wax mi ngi noonu, kontaan naa.
Waaw Mbodia Mbaye, maa la gën a kontaan sama mag ji, yow kenn du yow ci man, nit ku baax, ku bari valeur, koo xamante ni tubaarkàlla bu ñëwee Sénégal 7 rek dafay bàyyi trace. Du Sénégal 7 kese, àdduna wërngal këpp. Mbodia Mbaye télé ba mu toog wax, nit ñi dañ koy déglu ndax li muy wax da koy wax ak naturel. Xam nga ni Mbodia li muy wax day jóge ci xolam, te bu jógee ci xol rek day dem ci xol wala nopp di ko dégg. Ku am dégg-dégg nag ba dégg ay waxi Mbodia xam ne moom yeetee ko tax a jóg ak dimbali askan wi moo ko tax a jóg. Kon nag yal na Yàlla wéral baatam, yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko fi Yàlla bàyyi tubarkalla ba ay sëtam di ko def ay doomam ñoo xamante ni nii ñu ko jege lañ di def lii Mbodia di def, ndax tubarkalla nee naa ko yow école nga te ku nekk ci yow rek dina jànge ci yow lu baree baree bare. Kon nag may nuyu ñu doon seetaan ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu nag bu baax a baax waa Touba Mbàkke, duma leen fàtte benn yoon. Sama yaay Càlla Ngoom nee na ma pare nañ, bale nañ dëkk bépp, nee na ma xola fu inondé woon rek waa Touba jëm ca kanam Nañ ko. Kon nag Ila Touba laa woote na ñëpp nag pare rek, takk seeni saak, ñu daal di dem Touba, daal di màggal ci jàmm, ñibbisi ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim, borom màggal gi. Nee naa la borom tukki bu rëy bi ci sëri ci bu baawaan bi. Moo tax nee naa bu safar jotee ñun ñëppay kontaan te ñun ñëppay yëngu. Kon nag mu ngi noonu, beneen jaljali ak beneen invité, waaye nag yàlla na doon Mbodia Mbaye ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf, di nuyu biisoog ñëpp waa régie, fàttewuma kenn, di leen ziar bu baax a baax. Jërëjëf, beneen émission Jaljali ak beneen invité, yàlla na doon Mbodia Mbaye.